Pas-pasu lislaam bu wér bi dana la laaj yow mi askanoo ci lislaam, te askanoo gi nga bëgg mu wér, seetal ba xam pas-pas bi dana laaj nga gëm ne kullu insanin mas'ulun an amalihi amaama rabbi. Loolu itam da nga koy gëm, gëmal ne kenn nit ku nekk ni la Yàlla binde woon ci loo xam ne sa digganteeg moom rek la, noonee ngay taxawaate ci kanamam yow rek, mu laaj la li nga doon jëf. Du ko laaj kenn li nga doon jëf yow, du ko laaj sa baay, du ko laaj say doom, du ko laaj sa soxna, du ko laaj sa sëriñ, du ko laaj sa kenn. Yow mi ko jëfoon yow la koy laaj. Loolu wax suratu Rahman, fa yawma idin laa yusalu an danbihi insun wala jaan. Yowmal xiyaam sa bàkkaar kenn du ko laaj nit, kenn du ko laaj jinne, yow mi ko jëfoon yow lañ koy laaj. Loolu nit ki da ko bàyyi xel. Mais def lu la neex rek nga ne man ki ma àndal te ànd ak ku ma àndal, lu la neex laaj wala lu la neex def, tax yow tiitoo dara ñu ah ñu ne ki ñu àndal nun lu nu neex def, xanaa gars yi kay, waaye ñun ñu ni ki ñu àndal defar na lépp. Loola bu ëllëgee kookee li suñu borom tabaraka wa taala wax, avocat balaa mën a nekk sa avocat day fekk amul projet, nekkul accusé. Yowmal xiyam ñëpp accusé lañu, li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Yowmal xiyam ñëpp accusé lañu, bala ngaa mën a dossier kenn di waxu naan diw lay defar, fekk ñu accusé la yow, dañ la accusé quitté ko, ñëpp ay accusé lañu, ay accusé rek du ñëw di la défendre. Suñu borom moo ko wax li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi, dossier bu ko doy sëkk mi ngeeg moom. Waaw, ay ab accusé rek nga ñu accusé la, yaa ngi gis nga dem di benn waay bu dee ca xafasul ittihab ba fañ ko téye ca biir juri ba, nga naan kee mooy sama avocat. Kooku wóorul, kooku moom bu mënee mucc ci yow sax ne laa yow surtout sax yow nag yow mbir ma yaa ma ko defoon wala yaa ma ko waxoon. Waaw, boobu pour gis la sax ne waaw waajaa gi sax loolu moom moo koy gënal moom. Waaw, moo tax suñu borom leeral ko istabarra alladina tubiu min alladina tabau wa ra'aw al azaba wa taqattaat bihim al asbab. Bu keroogee ñooñu nga doon wax sama avocat lañ, ñoo lay njëkk buñ la séenee suma waa ji jotewu mag moom dara, gën na ci mbiram. Tabarra alladina tubiu la wax, ñiñ doon topp nee na ñooy bàyyi ña leen doon topp. Waaw, ñiñ doon topp ñooy bàyyi ña leen doon topp. Borom bi ne yawma taati, yawma, xam nga yawmal xiyaam nag jullit ñu bari nee nañ gëm nañ yawmal xiyaam, mais ku ne da nga am sa yawmal xiyaamu bopp. Rabb sab yawmal xiyaam, imaginer boobaa diw nangam, nee na ñi ay sendal ki la ñuy roj nit ñi, nee na ñi ay radu la ñuy yor di radu nit ñi, nee nañ kii nangam nangam. Loolu bu la neexee sab yawmal xiyaam bi nga imaginer, mais yawmal xiyaam bi walaabal mooy yawma yi Yàlla wax ci biir alquran. Yawma xew-xew bépp boo dee dana am yawmal xiyaam te gisoo ko ci biir alquran mu ànd ak benn yawma xewu ko, du booba bis, yow beneen yawmal xiyaam ngay wax. Waaw, beneen yawmal xiyaam ngay wax. Xam nga bu la neexee rek wax sa beneen yawmal xiyaam. Waaw, fi la bu nee Dakar, bu la neexee rabb sa Dakar bopp, ne man sama Dakar daa am ay néegi ñax, ay gajji, ay gaynde, ay nangam nangam. Bu waxee nga ne saak Dakar du seenu Dakar. Yow itam bu la neexee nga rabb sa yawmal xiyaamu bopp, mais yawmal xiyaam bi alquran di wax moom yawma yi moo nu koy wax. Nee na nag yawma keroog ñu ne ah, mu ne ta fii dana dikk kullu nafsin, kullu nag ñëpp ci biir, bakkan bu nekk dana ñëw tujaadilu an nafsiha, di layyil boppam. Waaw, bakkan bu nekk nee na mooy taxaw bu yawmal xiyaamee di layyil boppam. Ginnaaw sa dossier nag boo xamee ne yaa koy défendre, baye boo kon nga jéem a seet jéem koo walaa balal léegi fii. Boo jàppee ne keneen a koy défendre rek, loola neex rek def ci, loola neex rek def ci, yaa nga ca carte ga, yaa nga ca sàngara sa, yaa nga ca riba ba, yaa nga ca moy ga. Bu ñu waxee rek nga ne ki nga àndal moom mën naa défendre dossier bu nekk, waaye même bu jëloon ne moo koy défendre du ko mën a défendre. Suñu borom loolu la wax, wa in tadu musqalatun ila ximliha laa yuxmal minhu shay walaw kaana sa qurba. Nee na boo gisoon sax ku daaru fit ku ne joxaale leen ma dossier diw ma gàdduwaale ko, nee na kenn du ko ko jox. Waaw, wa in tadu musqalatun, ku diis gën ci bàkkaar, mu ne jox leen ma comme man am naay bàkkaar ba noppi jox leen ma bàkkaar gaa yi ma far ko yóbbaale muy benn sawar rek. Ah, nee na laa yuxmal minhu shay, donte day baayam wala muy doomam, walaw kaana sa qurba. Kon loolu itam pas-pas la boo xam ne ku bëgg sa askanu ci lislaam wér da nga koy nangu. Li ma waxoon sànq nag bu wuuteeg la nga doon noonu lii may wax, wala mu wuuteeg ña la yar lañ la yare woon, nga de waa ji day wax rek man loola lay jàpp. Lii alquran la, ay aaya la, jëlal aaya yi dem ko mu firi la ko neneen ba xam ne da firi la neen du dul loolu mu déet. Waaw, aaya alquran moom la muy firi loola lay firi. Ci aaya yoo xam ne muhkamaat la, kenn mënu ko tawi. Yawma taati kullu nafsin tujaadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Benn bakkan bu nekk dana jot la nga xam ne moom la fa fekkoon.